Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay su guddee foo.
Bébé Bismi, combat moom yaakaar naa Papa Boy Djiné moo ko bëggoon, yaakaar naa.
Moo bëgg na bëre ak yow.
Moo bëggoon bëree nag man. Te loolu la bëggoon, Yàlla defal na ko. Waaye leneen lim si soxla rek moo koy jafe nag.
Muy lan, ndam li?
Waaw, moo koy jafe, looloo ko si jafe quoi. Waaye li mu bëggoon moom Yàlla defal na ko, mooy bëre Bébé Bismi. Waaye leneen lee koy jafe quoi, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, ñu fekk ko fële ci géej, waaye moom mu toog ak ay mbokkam. Mu ne moom mu daan la sax yóbbu ko fenn ci làmb, parce que ñi mu bëgg a daan, yow da ngay jaar rek, mais ñi mu bëgg a daan ci làmb bëreegut ak ñoom.
Ah, loolu xam ngeen wax bu yàqu la. Yow mi ngi koy wax sax, yow xam ngeen li muy wax, wax bu yàqu la. Xam nga, yow mi ngi koy wax, xam ngeen wax bu yàqu la. Parce que wax na dëgg nag, parce que man moom mënumaa daan moo tax te du ma daan, incha Allahu rabbi.
Papa.
Mënumaa daan te du ma daan, incha Allahu rabbi.
Lan moo tax? Fan nga ko teg, fan?
Gëm sama bopp ak li nekk si man.
Combat bi lan moo la si war?
Combat bi mooy gaynde mer la fanaanoo, te incha Allahu rabbi wala jour si.
Daa am loo bëgg a wane waat si làmb?
Man dama yàgg a wane te damay gën a wane, incha Allahu rabbi.
Non, surtout combat bi.
Non, combat bi dama.
Parce que da nga ko jël, ñu bari na waroo ko jël, ci li ma dégg boog.
Ñëpp loolu lan ma wax, waruma ko jël. Parce que mooy loolu. Waaw, ñëpp ne waruma ko jël. Parce que waruma xool, dama waroon xool li gën a kawe loolu. Mais loo gis rek daa am lu ko waral. Xam nga, pour nga mën a effacer leneen, faaw nga am ñeneen ñoo effacer. Mën a jàkkaarloog sa tableau, mën a bindal loo saf. Yeah.
Ok, koo warta jël nga jël ko, entraînement yi nan la war a mel ak préparation bi?
Préparation man boo ma gisee nga xam ne man te du ma nelaw. Dama ko teg si axe. Combat bi dama ko teg si axe, dama ko gën a bëgg moom.
Papa.
Waaw, moom nag jàpp nañ nag moom a gën a bëgg.
Non, yéen ñaar nag jaaxal ngeen ma de, kenn ku ne nee na maa gën a bëgg combat bi, maay daan.
Déggoo li ma la wax, moom jàpp nañ moom moo gën a bëgg combat bi, mais man combat bi man maa ko gën a bëgg.
Jàkkaarloo moom nga wax ko, sa tur la jaar. Ne la bokkoo ci ñi koy téye. Daan la yóbbu ko fenn, da lay jël rek pour daan la nii dem yoonam.
Incha Allahu rabbi, si kàttanu borom bi, borom bi mooy may ndam. Incha Allahu rabbi dinaa ko am si kawam.
Si nan moom nee na dafa bëgg ngeen jaabante dem ardo dem ñëwaat, ngeen gunge, ngeen gungente dem ardo, wala mu yebal la nga dem mu xaar la.
Parce que làmb ji loolu mënu si am.
Mënu si am. Xanaa kon prix dipp lay doon.
Ah, làmb ji xam naa ne loolu moom mënu si am moom, parce que man du ma fa nekk sax di léetoo moom askan bi dama yëpp, wala ma nekk fa di jaabante ma ay ardo yooyu noonu.
Di layam layam ak moom.
Di layam layam ak non, li ma liggéey du pour loolu nag. Li ma liggéey dama ñëw war a ñëw jàll pour dem seeti xool leneen. Peut-être prochain combat mën na nekk mu demee noonu, mais kii li ma liggéey du pour loolu quoi.
Sa diggante xale bi nga xamante mooy Ronaldinho, sa diggante ak Bébé Talla, ndaanaan yooyu na nga bëree woon ak ñoom, mën nañ koo xaar ci le jour bi, le 10?
Lu ko raw ngay gisaat ci Bébé Bismi, lu ko raw ngay gisaat ci Bébé Bismi. Xam nga sama support dañ ne ma Bébé Bismi ndaanaan nga, kenn dàqu laa bëre, kenn dàqu laa bëre. Saa yoo dool, saa yoo jàppoo rek, saa yoo jàppee rek, dañ daan wax jeex na. Xam nga, te ñun ma Bébé Bismi loolu bëgg gis si combat bi, te incha Allah rabbi si kàttanu borom bi maa ngi liggéey loolu. Yeah.
Lan mooy problème bi? Boo jógee waa Cambérène jóg, waa Yoff, waa Ngor, waa Wakam, supporters yi yëpp macha Allah bari loolu. Lan mooy problème Bébé Bismi ba fa mu war a àgg àggu fa?
Waaw, lii mooy xam nga li naan, xam nga, Yàlla ak ndogalam, jaam ak pexem. Xam nga, lu Yàlla dogal si jaam bi rek mooy am. Te man incha Allah di ngeen may seen, maa ngi sant Yàlla bu baax li Yàlla na ma si man. Parce que xam naa ne am na lu ma Yàlla dencal lu dàq loolu. Parce que man dama xool sama yoon, xam ni man xale bu ndaw laa, samay moroom sax bëriwuma ak ñoom.
Surtout loolu.
Wallahi azim, am na ñu bari ko ma gis boo xamul nag, boo ñëwee fii nga xool samay frère parce que nga xam ne man xale bu ndaw laa, wallahi azim. Man bëreeguma ka man maa ko mag. Amagul. Ñi ma bëreel ñëpp ñoo ma mag laa, ñi ma bëreel ñëpp ñëpp si làmb ñoo ma mag, wallahi azim. Bu nga tegee si yoon ñu xool normal, ñoo ma mag.
Mais mbër tamit du am fu muy toll muy xool yoon bi muy jaar, parce que bari na combat yoo am yoo xamante bi nii donte combat déclassement la nga am si défaite, est-ce que waroon nga ko jël?
Waaw, xam man moom dama ñeme lu metti, man sama fii amul lu tiit.
Mais Àdduna tamit du lépp du lu metti de. Des fois mu neex de.
Waaw, loolu dëgg la. Loolu dëgg la, loolu dëgg la, mais man maa bëggul jël la xam ne dafa yomb sama àddina, man sama lépp.
Lu xaat.
Man sama àddina, sama lépp, man bëgguma dara lu yomb. Wallahi azim, ñu ma dëgg xam ne man bëgguma dara lu yomb. Parce que man loolooy sama gëm-gëm. Man dama gëm ni man jàmbaar dëgg faa nga dem si xare wane sa bopp. Même combat yi may ñaax sax da nga xam ni kii dafa xare. Yeah.
Combat bi lan moo la si war?
Combat yi li ma si war mooy bëre daan kase kase kase.
Moom nee na loolu moo ko si war.
Moom loolu la jàpp, moom loolu la gëm, loolu la indi. Mais man li ma indi moo gën a pire.
Moom kay nee na bu dee Liggéey rek mooy maye ndam ak am doole mën a bëre rek, bu boobaa yow da ngay xaar. Léegi la ko wax léegi.
Incha Allahu rabbi, bu dee loolooy may ndam, moom mooy xaar.
Moom Papa.
Moom mooy xaar.
Jaara si turam, daa mel ne da nga koo ragal de boobu ba tey.
Papa Boy Djiné, déggoo li ma wax de, làmba ji nii, incha Allahu rabbi, si kàttanu borom bi. Bu dee doole mooy maye ndam ak liggéey, moom mooy xaar. Man damay dem.
Ku gën a nekk xale, ku ëpp supporter, ku dàq bëre, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Incha Allahu rabbi.
Ah, ñaari ñaani de din ñaari ñëpp moom mënta nangoo ndoo moom.
Man de gëm naa ci kàttanu Borom bi, bu neexee Borom bi, incha Allahu rabbi, ndam laa andi si bi tan ndam laa yóbbaale, incha Allahu rabbi.
Ci xeex nga koy amee wala ci bëre nga koy amee?
Ci sama jàmbaar, sama jàmbaar, xam nga jàmbaar. Man li ma gëm, li nekk si man, sama jàmbaar, damay am ndam, incha Allahu rabbi. Parce que gëm-gëm boobu laa am. Su ma demoon ba am beneen gëm-gëm, damay taxaw ne ah, combat bi lii ak lii jéem fi andi nii, non non. Mais dama gëm ni Papa Boy Djiné bu bi sifflé, ma dox si kawam, duma ko daan ko.
Macha Allah, looy jox gars yi rendez-vous, incha Allah, le 23 seen signature fële ci
Waaw, li wax, waaw, di wax gars yi le 23 stade Iba Mar Diop, di wax waa Cambérène yëpp, Cambérène sama diwaan, Cambérène moo nu ñor, defar sama dëkk. Ñoom ñëpp maa ngi leen woo si combat, di leen wax seen doom, seen xarit, seen soppe, doomu Cambérène, drapeau Cambérène laa téye. Te drapeau Cambérène su ma ko téewee nag, yeneen moo war a ñëw soutenir, taxawuma. Man lépp lu ma am Cambérène la, aw ma dara lu dul Cambérène, sama lépp Cambérène la. Kon neen si war a taxaw jàpp si, xam ne seen doom moo xewle. Yéen waa Cambérène ngeen ñëw. Man fépp fu ma taxaw Cambérène laay tiitaroo. Aw ma lu dul Cambérène.
Le 23.
Di wax le 23 stade Iba Mar, face to face, ma Papa Boy Djiné, incha Allah, di woo waa Cambérène Entrée 1000 francs, di woo waa Cambérène yëpp.
1000 francs.
Di woo waa Cambérène, bàyyiwuma kenn. Mobilisation bi na yokku cere doolu ñeex. Xam nga, comme na woon fa woon, yéen a ma gën a xam. Cambérène sama diwaan, Cambérène rek moo nu ñor, fu ñu taxaw drapeau Cambérène la ñuy teewal. Ñun suñu gëm-gëm mooy Cambérène avancé.
Macha Allah.
Te incha Allah rek Cambérène day avancé si côté yëpp, tous les plans, lépp lépp lépp. Te di woo waa Cambérène yëpp, di leen xool affaire bi seen yëf la. Léppay yëpp, léppay ñëpp, ñëfu yëpp ñëpp la. Ñëpp a si xaj. Bee bis mi yaatal na ñëpp, na ñëpp ñëw, affaire bi yëfu Cambérène la, seen yëf la, ñoo leen ngeen jàppale seen doom, seen xarit, seen soppi, incha Allahu rabbi.
Dernier mot bi nga wax ak moom fii mu lay dégg.
Waaw, avant dernier mot bi nag, damay woo samay xarit.
Aca bismillah.
Di woo sama xarit, sama gars yi, ñoom Baye, ñoom ñëpp, di woo ñoom ñaa, ñoom joo, ñoom ñëpp. Xam nga, di woo Papa Laay. Di woo Papa Laay Cing, maa ngi koy woo, doomu nday Waly Seck. Papa Laay Cing, maa ngi lay woo, doomu nday Waly Seck, doomu Libaas, doomu nday Libaas Samba. Maa ngi lay woo si combat, di woo Libaas Samba, xam nga, di woo Thiawlaay. Di woo Thiawlaay si combat bi, di ñëw taxaw si bu baax a baax. Thiawlaay, maa ngi lay woo si combat bi. Di woo Libaas Samba. Di woo Libaas Diop Kan. Di woo ñëpp, di woo ñëpp, di woo sunu yaay Anta An. Di woo sunu yaay Anta An bu baax, xam nga, di woo Libaas Yoof, xam nga. Di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim juum. Maa ngi woo waa Cambérène yëpp, bàyyiwuma kenn kenn kenn, xam nga. Di woo Baye Modou Kenkaare, ñëpp ñëpp, tous les monde, bàyyiwuma kenn daal.
Macha Allah, boo limee juum.
Soo limee da ngay juum, waaw, voilà, yee.
Gaynde.
Papa Boy Djiné, maa ngi lay wax man Bébé Bismi.
Ba mu koy wax moo toog Ndeye Gueye sax nee na lii.
Bu arbitre sifflé, j'attaque, je cogne, je gagne, te dama lay duma, dama lay daan, incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Na nga préparé, na xam ne góor ngay jàkkaarloo, jàmbaar dawul xare mukk, te incha Allah rabbi le jour yi dama lay daan.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee.